Jërëjëf mbokk internet yu Les Talibé Sonko TV, dalate leen ak jàmm ci xibaar. Mu mel ne rek bi la xibaar nag neexul benn yoon, mu di Abass Fall, moom mi nag njiital coalition Dakar Grand Dakar Pastef. Moom nag daal nañ koy convoqué ñii di waa DIC, maanaam daal nañ koy convoqué rek moom mi la di ki la di Abass Fall, ginnaaw nag ay kaddu yoo xam ne yëkkati woon na ko di sensibiliser ndaw ñi ci rek kuy dem nga ŋàbbu jaasi wala paaka ngir rek daal di koy def sa ngànnaay. Mu mel ne rek loolee ba mu koy wax mer moo taxoon mu daal di koy wax, ginnaaw rek bi leen booy yi Bougane Gueye yi daal di attaqué. Loolee nekk nag mbir mu doy waar, moom mi leen nag attaque yu metti ba gaañ ñenn ci ñamu àndaloon. Loolee tax rek moo ko doon wax moom mi la di Abass Fall Pastef. Ni ki démb def na nag ab déclaration bu am solo di jéggalu loolee, di ko tuub, waaye mu mel ne rek jamono ji daal nañ koy convoqué, moom mi nag mu war a wuy ji ca kanamu yoon. Moom Abass Fall nag des koy téye wala des koy bàyyi, loolee leeragul benn yoon, waaye nag lu mën a am rek danañ ko xaarandi rek, ndax moom daal nay génn jéggalu, def na ab déclaration ni ki démb rek jéggalu moom mii di Abass Fall. Waaye mu mel ni rek jamono ji daal ñi la di waa dikk daal nañ koy wóolu. Mu mel ni dégg nañ sax ki la di Barthélémy Dias muy wax ne rek bu ko dikk wóoluwut ñu xam ne rek justice amul ci Sénégal. Te au lieu que moom nag ay booyam ñoo doon attaqué booy Abass Fall. Ni ki démb rek déclaration bu am solo la def bu daw yaram jëmale ko ci patriote, di wax ne rek li nga xam ne mi ngi leen ci sensibiliser nekkul benn yoon loo xam ne lu ko lu dëggu ca moom la. Ma ngay wax ne rek mer a taxoon mu wax ko, waaye ma ngi koy tuub di ko jéggulu. Kon ñu koy xaarandi foofee ci dikk moom Abass Fall bu Pastef. Jërëjëf.